La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Di siyaar baax jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, di si siyaar baax a baax tamit Serigne Sali Fall Fat Sow, Serigne Fallou moom Serigne Modou Aminta ak Serigne Moustapha. Mbokk yi, xam ngeen ne tey ñoo ngi fii tey ci lundi, ci bis bi nga xam ne Serigne Mountakha moo ko woote, sant ko ngir murid yi jàng ci xasida, waaye tamit ñaan ci, waaye tamit sikar ci. Xam ngeen ne bis yu mel nii saa yu amee, maam Cheikh Ibrahima Fall, foo gis Serigne Touba rek, boo xoolee ci wet gi gis ko fa. Mu nekk luñ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ci wet gi, muy fii nga xam ne mooy penku bi. Nga gis njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñëw fi ci 6 heures ba léegi ngir di dundandoo Serigne bi bis bi ak ndigal li nga xamante ni wàcc na ci ñoom. Mboolem njaboot gi ñi ngi ci bis bi di ko dundal. Gis ngeen turu Yàlla yi noonu, te fekk Serigne bi ñaanut, turu Yàlla yi du wàcc. Xam naa ne mbooloo maa ngi ci biir, Serigne baa ngi ci biir, waaye gis ngeen léegi sëñ Youssou Diagne ñëw na fi léegi, waaye gis ngeen mboolem njabootu sëñ Touba gi ñëw nañ ci penku bi ngir di siyaar si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi tamit ñëw féete fii tamit ngir di siyaar njabootu Serigne Touba gi. Kon xam naa da ngeen ànd ak ñun ñu dugg ci biir, wane leen liggéey bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi war a yëkkati kàddu ci ndigale Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Bisimilah. Waa mbokk yi, kon ni ñu leen ko waxee woon ba léegi rek, ñoo ngi fii ci jumaa ji, fii ci bisub xasida bi nga xam ne Serigne Mountakha moo ko santaane ngir ñu def ko. Waaye xam ngeen Baye Fall yi, cër bu nga xamante ne am nañ ko ci muy tur Yàlla wi, dégg ngeen noonu ba léegi soo ba léegi ñi ngi ci ànd ak mbokki taalibe yi, ñii di jàng xasida, ñii di sikar. Ñu taxaw ak sëñ Mamour, mu nekk koo xamante ni ku nit ñi xam la ci yoon wi. Tey mu teewee bis bi tey, mu mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall yàgg naa am cër ci bis yu mel nii, rawatina bisub Serigne Touba, waaye rawatina bis boo xamante ni tamit dañ ciy woote xasida.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci biir réew ak ci bitim réew. Noo ngi santaat bu baax a baax. Sama yaram dafa daw nag, ndax daa mel daa am lu ma doon junj sëñ Cheikh Mbacke Fall mi Baye Gaynde. Daa am sëñ bi daa am lu ma doon junj léegi, ma dégg muy jib. Daa am lu ma doon junj léegi, ma dégg muy jib. Mooy Yàlla daal Fall nga yëngu. Waaw, mag ñi nag dañoo wax ne sëñ Mour Moussa Fall soo ko masaan a wax loolu, nee na mbégte mi muy àndal kenn xamul fu mu toll. Boo ko nee Yàlla daal Fall nga yëngu, waaw, nee na dana bëgg, ndax yëngoom gépp Yàlla la. Moo tax bàkk la. Xam nga na mag ñi daa def buñ sa karaan ba seen yaram tàng, ñuy wax ak Cheikh Ibra naan ko yaa di saabu nga ne la Fall gàkk jaaxalu la, yaa ma doy dafa tiis, Fall ñu góor ñi ñibbi. Waaw, tey nag am na fuñ ko yóbbu fu kawe sax, ndax waaye lépp gàcce ngaalaama Cheikh Mouhamadou Mountakha. Dañuy wax ne murid yi kenn ku ne na def dog ñaana sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér. Lépp luñ fi tudd ci Yàlla, lépp luñ fi jàng ci xasida, lépp luñ fi wàcc ci kaamin, nañ ko def addiyee Cheikh Mouhamadou Mountakha la sëñ Hamsatu Mbàkke wax. Ñaanal ko fanam wi yàgg lool, ndax sëñ Mountakha sagub murid yi la, sagub lislaam gépp la, sagub Baay Faal yi la. Ndax tey delloowaat nañu ci xaar kanamu démb. Mooy lan? Turu yàgg, turu Yàlla. Ablaye yàgg na fi lool te Cheikh Ibra ñëwul.
Waaye nag foo ko tuddee sa xel dem ci Baabul Muridiina. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag xam na cër bi maam Cheikh Ibrahima Fall am ci turu Yàlla, te sa maam kat nee woon na turu Yàlla dama koy noyyee. Cheikh Ibrahima ko waxoon, waxoon na sëñ Modou Moussa Mbacké na ko addi ji ma la jox tudd ma Yàlla fi yow ngir tiit, turu Yàlla dama koy noyyee. Kon nag tey jii suñu dajalee bi Baye Fall yi ñu féete ci penku bi, te penku bii mbir a ngi ci de. Sa maam nee woon na Cheikh Ibra ku ñuy fay yiw ëllëg yow may xam fii lañ lay woo. Sa am Cheikh a ngi nii, Cheikh Issa Diène ngi nii, sëñ Daam Abdourahmane Lo ngi ci biir, mag ñaa ngi nii, njaboot Sëñ Tuubaa gépp ngi nii. Diggante ku tedd ki ak Cheikh Ibra Fall fi lañ samp tur wi. Sa maam ne woon na ku ñuy fay yow yomal xiyam yiw fii lañ lay woo. Kon bu ñu yabalee ci penku bi, ñiy jàng xasida nekk ne, ñiy wàcce kaamil yi nekk na le, nga xam ne tey commune maanaam mbooloo mu ne ak ku jiite yaa ngi ciy def yitte joo xamante ne bii tey jii sëñ Xabbaanum sëñ Fallu moo jiite njàngum alxuraan mi, jàmbaar lool. Cheikh Mouhamadou Mountakha teg ko ci loxoom, mu sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax soxna Adama Fall mu Sërif Asana ko jur. Tey jii ànd sëñ Xaari Jaxate ñoom ak Cheikh Ibra si ñoom ñëpp ñu ngi ci jàpp ta booba ak léegi ay lim ci ay kaamil jàng nañ ko. Tey ji xasida yi sëñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ Sohaybu moo ko jiite, kuréel ahlu xasida gépp ànd ko sëñ Yuusu Jóob, mooy ñuy durus ak ñi yëkkati Hizbut Tarqiyyah, ay jàmbaar lañ. Ba ci ñoom Matar Diène, gis naa ne sëñ Matar Diène, sëñ Mbàkke, ñoom jàmbaar lañ, ñoom ñëpp taxaw ci liggéey bi. Tey jii noonu itam lañ ko defee ci kuréelu Zikrullah. Te tey bi ndigal li wàccee, Sëriñ Muntaxa dafa yeble ci sëñ Amni Moodu Mbenda. Sëñ bi démb la fanaan si ci guddi fii ci Touba, mi ngi fii ci Baye Fall ga, njabootam ngi nii toog, maa ngi jàkkaarloo kenn koo xam ne doomam la sax, njaboot gépp ngi ñëw. Kon ñu jël liggéey boobu teg ko ci loxol sëñ Maam Cheikh Zikrullah, ndax moo jiite daayira Zikrullah, mu ànd ko mboolem tuddkatu Yàlla yi yëpp nag, ñëpp a ngi ci biir. Ràññee naa ci ñu baree baree bari, benn rek mooy Mbay Fall moo xëyee sikar si téye ko, sëñ Cheikh Ndoy dugg na, Daam Ndiaye gis nga Mbay mi ngi noonu may dégg, dafa mel ne kon dafay mel ne kenn du dallu. Moo turu Yàlla bi ñu ko sampee 6 heures, 6 heures ci fajar lañ ko sampoon ba fee Cheikh Mouhamadou Mountakha waxul nañ ñaan du wàcc. Moo loolu nag day wane ne kon cër bi maam Cheikh Ibrahima Fall am ci turu Yàlla. Waaye tey jii mbooleem loolu nga xamante ne bii, ndax tey daayira Jazbul Murid sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, mais sëñ Modou Fall moom sëñ Ndiaye moo leen jiite. Wala kër gee lañ dal, ke sëñ Baara gi fa lañ nekk di defar bernde yi ak xéewal yi di séddale. Kon ahlu Baye Fall gépp ñëw nañ, waaye nag santaat bu baax a baax sunu jàmbaar ji sëñ Amni Modou Mbenda, waaye santaat bu baax a baax jëwrinam ju tedd ji sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, waaye sant mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ablaye la ko dalee ci kër Cheikh Modou Moustapha Fall, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ko jiite, kër sëñ Modou Moussa, kër sëñ Bassirou Fall mu Cheikh Ibra, sëñ Bada Talla Yaasin na ko jiite, kër sëñ Mortala Fall, sëñ Abdou Fall Rokhaya ko jiite, kër sëñ Assane Fall, sëñ Amdi Khady Fall ko jiite, kër sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Talla Ablaye ko jiite, kër sëñ Aliou Fall Mbor, sëñ Cheikh Fall Mbor ko jiite, kër sëñ Mbacke Fall Khary Diop, sëñ Cheikh Fall Cokke ko jiite, kër sëñ Abdou Sakkoor Fall, sëñ Fall Abdou Sakkoor ko jiite, kër sëñ Ngunda, kër Ngunda, kër Maam Saliou moom Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Ngounda ko jiite, kër sëñ Saliou Fall, sëñ Assane mu sëñ Modou Maam Fall, ba ci ñi njëkk a jébbalu ci Cheikh Ibra ca Gànjool, ba ci ñi nga xam ne bi maam Cheikh Ibra Fall di dem wàcc guñ ci daara ji, amul ko des ci buntu kër Cheikh Ibra Fall. Képp koo xamante ne bii ndigal li ba mu wàcc Cheikh Mountakha bu ñu egsi na ci sa kilifa rek, ñëw nga ci bis bi tey. Xoolal délégation Baye Fall yi, sëñ Fallum sëñ Modou Aminta, sëñ Moussa Fall Mbar, sëñ Talla Ablaye, ñi ngi fii toog. Kon nag kenn manqué, sëñ Amdi Khady Fall, gis na njabootam gépp ñi nga dal ci kër gi. Kon daal sant nañ bu baax a baax, di wax ne rek àddina na leen sikar si daal nii lañ ko fas yéene ba Sëriñ Touba Cheikh Amadou Mountakha na nañ ñaan sikar si ñu ñaan. Waaye sant nañ Yàlla nag, ndax sëñ Mountakha xéewal gu ñu sunu borom xéewale la, maanaam taw feexi sunu borom la ci murit yi. Kon nag ñaan mu yàgg fi, ndax mboolem ku fi mas a jaar am ngam sëñ Mountakha. Loolu moom mën nañ koo seede, ku fi mas a jaar rek am ngam sëñ Mountakha. Ba tey ji sëñ Mountakha di sëñ Mountakha, di jàmbar, di sëñ Touba, boo taxawu yoon wépp nag, ba pare kenn ku nekk ci cër bi nga am ci yoon wi mu delloowaat la ko. Waaye sagalaat Cheikh Ibra Fall itam ci lépp loo xam ne woote na ko ci yoonu murit, la sëñ Saliou waxoon, sëñ Moussa Mbara ma ko nettali, lépp lu ñu def ci yoonu murit bàyyi Cheikh Ibra Fall ko war a jiite. Loolu moom Cheikh Mountakha dégg na ko. Kon Yàlla na fanam yu gudd lool, mu gudd lool te yàgg lool te wér lool ci barke Serigne Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke turu Yàlla yi. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Lu ngeen xam ci bis ngeen, lu ngeen ci bis ngeen di laaj li ci ñu baax ñi ñëpp yëg lañ ci yëg ñun njaboot Cheikh Fall gi, ndax ku ne xam ne ni bisu njëriñ la ci Sëñ Tuubaa, te ki tax ñu jëriñ Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Fall. Ñëpp a nangu ni xewel Sëñ Tuubaa yi sunu borom bindoon na ko ba noppi, kenn mënatee na nu jëriñoo ko, donte duñu dem ba ci bis mujj ba mbooloo ma jëm sawara su nu dab leen dëpp leen tàbbal àjjana ci xewel Sëñ Tuubaa yi du teen loolu, ndax jóg na ba fan jëriñoo ko. Waaye bu loolu Cheikh Fall nag adduna moom kenn du ko fi jëriñoo. Fi ne yéefar yi wedd Yàlla noo war a wut bis boo xam ne du sant Cheikh Fall, ndax bu loolu Cheikh Fall la ab yéefar dana modd morom ja na aw jën di def morom ji ci biir géej gi.
Kon nag bu Sëñ Tuubaa wootee bis mel nii ba defee ni tur Yàlla nag laa bëgg nu ubbee ko woo ci tur Yàlla moom lislaam jëfe ko bokk, waaye bu ne laay laay la du yaakaar Baay Faal rek ñun lan ko moomale. Kon kin ko moomale mu jëriñ Seer Faal ji bu wootee ku yaakaar Seer Faal ku nekk na ñëw, nu ñëw ngeen ñëw naan lu ngeen xam ci bis bi, lépp lépp leen xam ci bis bi, lépp lañ ci xam. Bisum njariñ la boo xam ni lu ci waay ñor ci xolam Abdoulaye Ndaw te jotu ci na lambaat biiru xol ba daa am lu ci des, waaye lu waay bëgg ci njariñu àdduna ak loolu àllaaxira bu ko laajee ci bis bi suñu borom jox ko. Waaw, bu ci jurul rek nam laajal ak fam laajee ak lam laajee, waaye lépp moom bis bi mën na ko. Kon noo ñaan suñu borom ki woote bis bi jëriñ Sëñ Tuubaa ji Cheikh Modou Mountakha ak ki mu jaara woote ba ci moom ba ban teew nun ñii di jëriñ Serigne Fall ji Sëñ Cheikh Modou Moussa ñu ko woowee Sëñ Fall mu Sëñ Modou Mbène, suñu borom yàggal nu seen dund ak seen jëriñ yëpp nag. Waaw, daa bëgg day bañ wax ci gudd gudd moo tax ma waxee ko noonu si seen dund yàlla na yàgg, yàgg na waaye yàlla na gën a yàgg, seen wér yàlla na gën a yàgg, seen man yàlla gën a yàgg. Ak ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci suñu pas-pas bi ñu maas ko ci seen pas-pas yi, xam mën na toog ñoom pas-pas, waaye am na ni am na rafet ay xanaa adduna ëppale, waaye suñu rafet am na rafet pas-pas boo xam ne noo yor ni mën naa ànd ak bu jëriñ Sëñ Tuubaa ji ak jëriñ Serigne Fall ji. Kon kaddu yi ma Sëñ Fall doon wax loo bari na, waaye su ma neexoon ma joxe kaddu gi di ko wax par benn. Ñu toog fii ki fi mag mooy Sëñ Cheikh Fall, naam Sëñ Cheikh Fall moom Sëñ Modou Mbène Fall, gannaawam Sëñ Abdou Aziz moom Sëñ Modou Mbène Fall, gannaawam Sëñ Ibrahima Fall Ndar, gannaawam Sëñ Abou Falilou, gannaawam Sëñ Ali Fall Falilou, gannaawam Sëñ Dame Fall Falilou, gannaaw Sëñ Dame Saliou. Ma ram je waxin wi, waaye li ma bëgg wax mooy lépp Cheikh Fall ngi fi, ñëpp Cheikh Fall ngi fi, ndax ñi teew seen jotaay daa woote jotaay yëpp nag. Kon noo ñaan suñu bam borom bis bi ki woote bis bi jëriñ Sëñ Tuubaa ji yàlla na ko yàgg woote, nu di ko ubbe nag laa ilaaha illa benn buur amul yàlla ji yàlla na sax dakk. Noo ñaan ko xam ne wuute nga jëriñ Sëñ Tuubaa ji bis bii lay sa bëgg tey ji ak bu ëllëgee yàlla na suñu borom dogal lépp nag ci bisu Sëñ Tuubaa bii, ci bisu xasida bi, bisu tur yàlla bii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.